Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, maa ngi leen di ziyaara, di leen nuyu, di leen baalu àq te di leen baal àq. Mbokk yi, gis ngeen kii ma toogal, Sénégal gi yépp xam nañ ko, muy Pape Niang, ñépp a ko xam. Te itam xam naa ne nit ñi yëg nañ nattu bi dal ci kawam, muy benn oto bu ko fiiroon daal di daw, mu nekk ci ay mettit boobu ba léegi. Faj biñ ko fajoon fii baaxul, ci la dem Maroc daa di faj kon ne ak pajom. Wallahi par hasard nii rek fan yee passé dama ko bàyyil audio di ko nuyu. Wallahi mbokk yi, fekk mi ngi nekk ci ay coono yu métte métti, di ma wax ne dañ ko opéré, faj biñ ko fajoon baaxul, ndekete mbagg bi dafa dammoon, mais gars yi xamuñu ko woon. Ay wax yu bare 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 yoo xam ne lu metti la. Ginnaaw loolu nag delsiwaat na Sénégal. Ndeysaan, bi mu delsee Sénégal ba léegi nag, xam ngeen ne nii mu tëddee nii jógul dem fenn. Te Pape day yëngu ci social, man damay yëngu ci social. Démb wax na ma loo xam ne man comprendre naa fi muy waxe. Bi ñuy waxtaan ba mu yegg ci am yërmande ci malaat yi, ndax gis ngeen saa boo jàppalee nit defal ko vidéo ba mu am lam bëgg ci wàllum faju, daanaka day mujj jël léppam wéer la ko. Loolu man dama ko comprendre bu baax. Am na koo xam ne tey da ngay fexe dajaleel ko dara jox ko mu dem hôpital faju ba noppi, mais këram sax bu amul dépense yow lay woo. Te gis ngeen ko ñoom seen association bi, moom da ci loxo boo xam ne wallahi tëddaay bii du arrangé malaat yi. Du ma ne moom du ko arrangé, waaye du arrangé ñim daan dimbali. Moo tax man day Yàlla xam na ne kàddu yi may yëkkati, yëkkati ma ko ngir Pape de, dama ko yëkkati ngir ñi ci ginnaawam di ay malaat yoo xam ne ñii ay malade mental lañ, ñii ay nit yu feebar lañ, ñii ay handicapé lañ, yoo xam ne tey Pape daf daan uti ñëw di leen jox ñuy lekk di dund. Ñooñu tey fan lañ jëm bu Pape tëddee? Moo tax may woote ma ne képp koo xam ne yaa ngi doon jàppale Pape ci ay vidéo am, tey la gën a yàlla pour ñu jàppale ko. Kon boog maa ngi woo ñëpp ñu ñëw daal di koy jàppale ci malaatam yi. Numéro téléphone Pape ñëpp xam nañ ko, daañu ko def foofu ci écran bi, ñëpp ko xam. Képp ku ko bëgg a seet si mën nga ko seet si, képp ku ko bëgg a jàppale mën nga ko jàppale. Jàppale ko nag du question moom la ñuy jàppale, waaye malade yi nekk ci ginnaawam nga xam ne ci moom la ñuy yaakaar toujours. Looloo taxoon man daal ma def vidéo bii ndeysaan mu jëm ci Pape mi. Pape, lan ngay wax mbokk sénégalais yi ginnaaw tëraay bii?
Sant Yàlla imam, ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi baaxoo di ñu topp rek fépp rek ci liggéey bi Yàlla yu sell yi nga xamante ni ñu ngi ci nekk rek ngir dimbali doomu aadama yi. Ñun moom dañoo jël social def ko suñu dund ba tax fi mu toll nii mënuñu dem fenn, mais Yàlla xam na ni léeg-léeg ñu jël suñu dépense jënd ko ay mbiskit teg ko ni taalibe bu romb ñu woo la jébbal la ko te Yàlla rek tax ngir rek tàmm joxe. Wante sant Yàlla rek ci képp koo xamante ni am nga yéene, ñun moom dafa yéeme, waaye ñu sant Yàlla rek ndax ki nga xamante ni daa jóg di def te Yàlla rek tax, kooku bu tëddee Yàlla dana tàggat ay jaam ñu nar a gërëm ëllëg yomal xiyaam, ñu taxawu ko wuutu ko ci lépp. Jaam ñooñu nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan génnu leen ci, ndax jaam ñooñu ki yëkkati ñaqam teg ko ci loxo Pape Niang, yëkkati na ñaqam def ko ci defkatu Yàlla te Yàlla rek tax. Fi ma tëdd nii Yàlla xam na ni li may xaar ci ay jaam, wallaay lazi laa ilaha illallah, xaw ma fu ñu jëm. Bis bu nekk nit woo ma jooy ni ma Pape damay dee. Ma ne ko lu tax nga ni damay dee? Mu ni yow mi nga xamante ni yaa ma doon taxaw ba bu ma jëndul sama garab yi neew yi ba toll ni ballon, tey jii Pape xam naa ni damay dee. Ma ne ko doo dee, lu ma Yàlla jox bu dee benn danaa ko xaaj ci digg bi jox la beneen bi te Yàlla rek tax, te ñooñu duñu kenn duñu ñaar. Kon nag képp ku ma jàppale te Yàlla rek tax, jàppale nga mbooleem jaamub Yàlla bu tëdd.
Ndax mënumaa am lekk ko man rek, déedéet. Lu ma am bu dee benn la, dinaa ko xaaj ñaari xaaj. Benn xaaj bi ma dundal ci sama njaboot, beneen xaaj bi ma dimbalee ko jaami Yàlla yi, te Yàlla rek a tax. Looloo tax mënumaa denc dara, ndax li ma am Yàlla ma ko jox, te ci jaam ñi rek la jëm. Jërëjëf imaam, Yàlla na la Yàlla fay imaam, ndax lii yombul. Sénégal fi ma toll ci Sénégal, wax dëgg Yàlla, tey jàppoon naa ni télévision sax wala site internet yi sax danañ déplacé wu ñëw, waaye lii daf may gën a dëgëral sama tawxiid, xam ni kuy liggéeyal Yàlla amaana ñëpp danañ la woon ginnaaw, waaye fii ak yaa ngi ut Yàlla rek te naroo ci sonn, am ko du la yomb. Imaam, Yàlla na la Yàlla fay.
Barakallahu fiika Pap, amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Kon nag mbokk jullit yi, ñun ñoo ko déggandoo. Pap mii day ku ko dimbale ci malaatam yi, maa ngi ñaan sa borom Yàlla tabaraka wa taala, yal na la Yàlla taxaw te ñaanal nga sa bopp sax, ndax fi mu nekk nii lii moom wootewul sax ngir boppam, waaye ngir ñu ko féete ginnaaw fi mu ne ay nit. Man lii dama ko dund Pap, dama ko dund, parce que yenn saa yi nga jàppale benn malade, da nga yow da nga ciy bëgg ndam, ndeysaan, bëgg ci kii. Man li ma xam naa ko, am na ci koo xamante ne bii du ma wax fu mu dëkk, ndax su ma waxee man nit ñi mën nañ ko xam, waaye bi doom ji opéré, daanaka rendez-vous bu mu jëm man lay woo.
Est-ce que xam nga ni fii ma toog nii, Yàlla xam na ni 3 millions mu ngi ci sama compte, waaye jëmul ci man. Xam nga ci kum jëm? Xale bi nga xamante ni ma nga tëdd hôpital te biir bi neewi woon, ma dajaleel ko ndimbal. Xale boobu laa ciy faj ba keroog muy wér. Lépp lu ci des ma jébbal ko ay mbokkam te Yàlla rek tax. Ñoom nag lépp luñ ma yéene ñu def ko rek te Yàlla rek tax, ndax dama toll diggante boo xamante ni nii mënumaa liggéeyi, mënumaa dem, toog rek laa mën. Te bala ngaa xam ne dépense diis nga toog war koo uti, Yàlla ne la mënoo dem. Allahu akbar.
Kon nag mbokk jullit yi, ñoo ko déggandoo, lu ci waay mën rek na ko def. Asalaamualeykum wa rahmatullah.